Salaamaaleykum les téléspectateurs et téléspectatrices de NJ Mode TV, nuyu naa ñëpp, rawatina les internautes yi nga xam ne ñoom ñuy bàyyi xel saa su nekk. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne mooy marché central, indil leen benn thème bu essentiel. Thème bi mi ngi tudd style de vie. Style de vie mooy lépp li nga xam ne mooy wàllum kii, wàllum habillement, tout ce qui peut ravir la vedette. Bu baaxee ñu poursuivre. Te comme ci décembre lañ nekk, en général décembre day sedd, xale yi dañuy bëgg a sàjji def lu doy waar. Donc rek ñu ñëw pour demander les gens nan lañ war a solo, gars yi nan la ñuy habillé woo ci décembre bi. Poursuivez-moi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Naa la fay, soxna si.
Bu ñu gisee place bi ni muy yànjee, tey ñu ñëw fii pour laaj la gars yi nan la ñuy solo, gars yi bu ñëwee nan la ñuy jënd, de préférence nan la ñuy bëgg a habillé woo ci décembre bi.
Non, ça dépend nag, affaire yi moom booy dañoo bëri, ku ne kenn ku ne ak sa style. Waaw, ñu ay chemise, ñuy xam nga veste, ñii moom ay xam nga ay jean ak yooyu noonu, ça dépend rek waaw.
D'habitude ñu gis ni décembre dafa nekk mois boo xamante ni mois bu spécial la. Donc yow, yan bagage mooy faral di jar?
Non, bagage bi moom ça dépend moom, ku ne ak sa style rek waaw. Te xam nga moom mooy loolu, Yàlla daa dogal sama client dañoo pànk comme yow rek waaw.
Dañuy def solo yu doy waar.
Waaw, yu pànk te yu xajam.
D'accord, merci beaucoup. Tontu bi leer.
Yow ñoo far, yow sama nit nga.
D'accord.
Yow sama xarit, yow xam nga daara bi.
Waaw.
Mooy loolu.
Ok, léegi nag ku bëgg a ñëw rek ci boutique bi nii jël bagage yu baax yi, fan la la mën a jotee?
Waaw, 78 498 22, loolu mooy numéro bi.
Ok, merci. Voilà, ñu ngi fii nga xam ne mooy place Djily mu Serigne Saliou. Ñu bëgg a ñëw rek pour laaj ko quelques questions. Djily, nuyu naa la.
Waaw Rama, maa ngi lay fay, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Djily, ñëpp xam ne ñu ngi ci mois de décembre. Ñu bëggoon xam mois de décembre d'habitude yéen yan façon yére ngeen di jaaye?
Waaw, décembre bi moom kon dab rek, ndax am na décembre yu bari fi jàll te am na lu ñu mënal suñu client, mooy lu rafet loo xam ne moo nekk ci tendance ak lu bees, ndax décembre moom fête la. Boo nee fête, sañse ngay njëkk a xalaat. Waaw, vraiment bu ngeen nu seet see tamit dañ ciy kontaane trop, ndax yéen télé bi nga xam ne vraiment ku bëgg lu muy jaay muy jar wala ñu koy xam na seet ci Sen 24 TV, parce que yéen a fi nekk quoi vraiment.
D'habitude décembre ñu gis ni xale jigéen ñi dañ koy jël au sérieux. Décembre yan façon habillement mooy faral di dox?
Non, décembre moom xam nga client yi kenn ku ci nekk ak la ko mën a satisfaire. Kii jean ak body lay bëgg, kii combinaison, kii jupe trois quarts, kii bas large, kenn ku ci nekk ak sa mode de sañse. Vraiment lu waay bëgg rek, boo dikkee fii ci Djily mu Serigne Saliou Mbacké di nga ko am.
Lépp daal moo ngi fi. Léegi ku la bëgg a jot moom pour ñëw xool baax baax yi ngay jaay moom, fu mu lay jotee?
Waaw, ku ma bëgg a jot moom, bu dee adresse bi, maa ngi marché bu mag ville, ci ruq meeru fëgg jaay. Boo dikkee boo nee Djily mu Sëñ Saliou rek, daanaka ci man la lay indi. Djily yi nag bari na fi, mais Djily mu Sëñ Saliou moom boo ko waxee rek xel fii lay dem quoi. Vraiment sama numéro 77 la, 706 82 22. En plus di profité tamit di santaat Serigne Saliou bu baax ci jour anniversaire am bi nga xam ne ci la Yàlla defoon dogali ngeen ñëw seet si ma tamit, dama ciy sant bu baax. Da koy wax moom Serigne Saliou Mbacke sunu wasila, def na ci ñun loo xam ne fu nu dem dañ ñuy ràññee, dañ ñuy bëgg, dañ ñuy miin. Di sant samay clients yépp nag, ndax lu waay am lu dul client yu baax amoo dara. Client yi maam samay xarit lan, dan maa jàppale, dan maa bëgg, dooleel Djily. Lu ma jaay duñ ko jënd, barke Serigne Saliou Mbacke. Waaw, bitig bi nag Djily mu Serigne Saliou mooy gérant bi, mais bitig bi mu ngi tudd chez Amina Shop, sama jabar laa ko tuddee. Ragal péete day xamee wërsëg tamit ah.
Dégg leen, dégg ngeen di Djily wax. Djily ne décembre bi xale jigéen ñi kenn ku nekk ak ni ngay ñëwee, ñii bas large la ñuy choisir, ñii mini veste, ñii robe. Kon ñoo ko déggandoo. Lalla, nuyu naa la.
Maa ngi fay.
Lalla, ñu gis ñu ngi ci mois de décembre te bu d'habitude décembre day sedd donte seddagul. Ñu bëggoon xam yeneen façon habillement ngeen di préféré.
Comme genre ay collant, manche longue, parce que 31 bi guddi gi genre day am tuuti fraîcheur quoi, waaw.
D'accord, de préférence yooyu ngeen solo, def seen coiffure yu simple wala?
Mèche rek.
D'accord, d'habitude ñu ngi naan kon décembre bi moom gars yi dañuy def mèche, def seen kii, seen façon daal yem.
Comme ay Jordan, ay Air yooyu noonu rek.
D'accord. Waaw, def solo bu chic daal.
Waaw, c'est ça.
D'accord, merci beaucoup. Ñu fi nga xam ne mooy salon Astou Fall, xale boobu nga xam ne coiffure bi mu deful baaxul. Astou Fall, nuyu naa la.
Waaw non, maa ngi lay fay, ça va.
Astou Fall, ñu gis ni ci décembre lañ nekk, xale jigéen ñi de préférence seen façon coiffure la ñuy bëgg di def.
Xale jigéen ñi instant yi moom li ñu gën a bëgg mooy collé perruque, coiffé ko macha Allah ba mu rafet, dëgg neexul. Lu ci waay bëgg rek, façon coiffure boo bëgg am nañ ko, boo ñëwee fii ñu defar la ko. C'est Astou Fall.
D'accord, Astou Fall, ñu gisoon ni gars yi yan façon maquillage sax la ñuy bëgg di def, lu discret wala lu xumb?
Instant yi moom fête gi moom, comme que demuñu xew, demuñu fenn, dañuy def maquillage bu discret, bu simple, bu rafet, yaa ma gën a xam. Def daal maquillage bu simple, def sa bopp en plus tamit lu simple, collé sa perruque, defal ko ba mu baax. Xale jigéen moom instant yi bouclage lañ gën a bëgg, waaw.
Ñoo ko déggandoo, dégg ngeen li Astou Fall wax, mu nekk fii ci marché bi. Numéro yi nga ñuy jox pour gars yi bu ñu bëggee ñëw ak adresse boobu yëpp.
Waaw, numéro bi 77 289 92 15.
Ñu waxaat ko.
77 289 92 15. Ku ci bëgg daal nga ñëw fii marché central, foo laajte Astou Fall ñu wan la ko, sopp sëñ Babacar.
Dégg nga moo xale yi ni ñu ko waxee, xale yi coiffure yu simple la ñuy bëgg, def bouclage, def maquillage bu discret ndax dara xewul. Si nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ñu gis ni yaa ngi nii def sañse bu baax te dara xewagul, te comme ci mois décembre lay nekk, de préférence day faral di sedd. Nan ngay solo ci décembre?
Décembre bi moom maa ngi koy waaj ndànk ndànk rek, parce que bëgg naa def collant, sama ensemble liquette bu baax sax, parce que daal fenn
waaw. Def ban façon coiffure ak ban façon kii maquillage?
Discret ak discret laa bëgg moom, waaw. Dafa yeneen kii nii, beneen façon coiffure, parce que dafay sedd.
Décembre daal moom loolu nga woote daal.
Waaw.
D'accord, incha Allah, merci beaucoup. Ñoo ngi fii nga xam ne mooy fay bii bu shop. Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa lay fay, soxna si.
Sëñ bi, ñu gis ñu ngi ci mois décembre te de préférence décembre day faral di sedd, ñu bëggoon xam yéen nan ngeen di solo.
Waaw, d'abord bi ma leen nuyoo ba pare, maa ngi leen di jaajëfal ci seen ñëw fii seet si ñu. Waaw, décembre bi moom ku ne xam na ne day sedd, décembre bi dafay sedd trop, moo tax pare nañ gars yi yoo xam ni ci leen war a sañse ay sañse yu rafet daal moom ci quoi, franchement.
Ñu gis ni gars yi décembre yan façon sañse la ñuy bëgg di sol?
Waaw, décembre boo xoolee jeunesse bi day bëgg ay dàll fermé, ay chemise longue manche, teg veste ci kaw, def benn jean bu rafet.
Stylé.
Bu stylé, jeunesse bi daal loolu mooy moom la ñuy gën a sañse daal décembre quoi.
Parce que look bu différent la ñuy bëgg def.
Ay multi couleur yu rafet yoo xamante ni si moom boo ko sañsee di nga yëg sa bopp quoi. Avec bii bi moom tout est possible quoi, vraiment.
Bii bi kon moom mi ngi fe nekk fii ci marché, ku ko bëggoon jot nan ngay def?
Waaw, moom place am mi ngi fii, ku ko bëgg a jot da ngay ñëw rue Ocass, marché central, à face Maga Issa quoi. Ñoo takkaloo place maa moom, tailleur la, mais suma jaayeen la, fii laay fréquenté, xam nga dafa bougé quoi, moo tax fekkoo leen ko fi quoi, yaa ma gën a xam.
Kon ñoo ko déggandoo, bii bu shop moom mi ngi jaay ay habillement yu doy waar, di jaay ay longue manche, ay chemise, lépp li nga xam ne góor da koy soxla rek, bu ñëwee fii bii bu shop di nga ko fi fekk. Voilà les téléspectateurs et téléspectatrices, lii lañ leen indi woon tey muy style de vie. Gis ngeen dugg nañ ci marché bi, laaj nañu gars yi, kenn ku nekk joxe nga sa point de vue ci ni ngay jaayee, ñi wax ni ñu solo. Voilà, je vous donne rendez-vous à très bientôt, merci beaucoup.